أغناني الله رب الجن والبشر
عن العنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن العنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. Tey jii nag di alxamis, nekk 11 fan ci weeru Zilqaada ci 1441, nekk le 2 ci weeru juillet 2020. Ba tey ñuy continuer leçon yi ñu ngi woon ci Adobe Premiere Pro. Yaakaar naa tey mooy suñu épisode 9. Ba tey ñuy continuer rek def ci aju wàllum texte bi, comme ni ñu ko junjee woon ci seen bi jàll que ni bu ñu bëggee def benn texte yi, comme tey jii dañoo bëgg a def fii mu nekk mel ne comme tey jii épisode dara wala lu mu doon, mën a xaar ma gën a kiiwal sama kii bi, man na ko def nekk 75 ngir nit ñi dañu gën a gis ñu def. Yaakaar naa dana baax. Waa ni baax na yaakaar naa. Léegi nag damay def contrôle T, mu yóbbu ma ci fii nga xam ne moom mooy loo bëgg a bind. Ma def na def texte 3, naa bàyyi. Léegi nag da lay indi fii nga xam ne moom mooy ci sa biir fii nga xam ne ci ngay bind sa texte. Exemplaire, man dama bëggoon bind épisode 1 exemplaire, dama bëgg a bind épisode 1. Kon nan ngay def? Da nga ñëw ci texte bi nii, nga daal di cliquer nii, nga bind exemplaire épisode 1, exemplaire, def exemplaire épisode 1 exemplaire. Ma daa koy sélectionné moom nii. Bu fekkee bu ma ko sélectionné, mën naa ñëw ma def fii mu nekk fii comme bii, comme ni nga gisee nii, ma tànn bii, yeneen gis bi bàyyi fii lii. Boo leen xoolee moo nekk nii, bi ñu bind épisode la ma def épisode 1 exemplaire. Fii naa fi 1 exemplaire, ma def 1. Bu defee nag moom moo nekk nii. Bu ko defee dama koy sélectionné. Boo neexee ma def ko mu nekk façon mbind mi, boo neexee ma def ko mu nekk façon mbind mi, boo neexee ma def ko mu nekk façon mbind mi. Yow yaa xool façon mbind boo ci bëgg rek ci yii nii. Boo neexee nga jël ci yii benn comme nii, mu nekk façon bii wala mu nekk façon bii. Yaa xool ba gis façon mbind bi nga xam ne neex na la, nga daa ko jël. Boo neexee mën nga créer sa propre mbind boo xam ne moo nga bëgg a def. Exemple tey jii mën nañoo ñëw ci fii nga xam ne moom mooy dafay soril mbind mi. Gis ngeen comme fii daf koy gën a yaatal, di ko gën a soril comme nii. Même fii tamit bu ñu xoolee fii, bu ñu xoolee comme épisode bi, bu ñu xoolee araf yi dañoo xaw a sësaloo. Bu ñu neexee ñu def ko mu nekk comme dañuy xaw a sori ñoom ñaar, nga xam ne épisode araf yi dañuy sori seen biir. Bu dee bëgg a def mu am benn tere, man fii ma def tere. Bu dee i bi comme mooy benn. Bu dee fii bi nga xam ne moom mooy ci digg bi nii texte bi wala ci côté bi nii. Bu ñëwee nag ci côté bi nga xam ne moom mooy suñ côté à droite fii nii, am nañ fi lu ñuy woowee opacité. Opacité mooy kon couleur bi ni muy mel, mën naa gën a mën naa dem ba nga xam ne léegi mbind mi doo gisati, gis nga mbind mi doo gisati. Boo bàyyee nii, boo yokkaatee nag opacité bi mën naa dem ba nekk 100%. Bu dee fii nag mooy lan? Da ngay pousse mbind mu ñëw côté bii nii, wala nga pousse ko mu ñëw côté bii nii. Bu dee fii da nga koy pousse mu wàcc nii suuf, wala nga pousse ko mu daal di yéeg ci kaw ne. Bu dee fii nii, boo xoolee mbind mi moom day wàcc nii wala mu yéeg ne. Bu dee bi ci topp nii moom dafay gën a sorale, maanaam mbind mi kii bi mu gën a yaatu wala mu gën a ndaw comme nii. Bu dee fii tamit moom it dafay gën a sorale comme guddaay maam ak caractère yi mu gën a sori, wala nga def ko muy am nii. Comme yii mooy bu fekkee nga ko bëgg a tourner nii. Bu dee bii yëpp boo xoolee mi ngi ci kii bi fii, mi ngi ci suñ onglet bi nga xam ne mooy suñ partie bi nekk ci côté à droite bi fii, ci lañ koy gisee. Bu ko defee nag fii tamit mën ngaa tànn type de police bi nga bëgg. Ma tànn façon bi wala boog ma tànn façon bi exemplaire. Façon bu ci nekk rek yow yaa xool bi nga xam ne moom nga ci bëgg ci ay façon. Bu ñëwee ci suuf nii, bu ñu xoolee fii mbind bi da ko gën a réyal nii wala mu gën ko réyal. Xaaral ma dama ko tourné woon léegi, ma dugalaat ko ba mu xaw a kii, baax na. Bu ko defee ma ñëwaat fii moom it, bu ma ko defee nii mu gën a sori, bu ma ko defee nii ñu gën a jege, mu gën a rëy. Bu dee bii tamit noonu. Yëpp ay kii la yoo xam ne dañ koy utiliser lu bari ci suñu ay textes yi, xëy na pour ñenn ñi. Boo xoolee bii sànq gisoon nañ ko fële ci kaw, am na ci yoo xam ne dafay nekk fii ci kaw, waaye dañ ko déggal fii suuf rek pour xëy na boo ko soxlaa da nga koy fekk foofa ci booy liggéey.
Même tamit bu ñu ñëwee ci fii mooy sore la ko nii, mu gën a sore wala mu def nii. Bu ñëwee ci fii nii moom it noonu, fii tamit ñu yéegal ko wala ñu wàcc ko. Boo xoolee fii nii moom noonu, ñu jàng xaw ko jàngal wala ñu def mu jub, dañ ko xaw a jàngal. Bu ñëwee fii nag, nga xam ne moom mooy kii bi, dafay def mooy benn trait. Comme boo xoolee dafay nekk benn trait ci suuf wala mooy gras la bëgg wax, mu daan xaw a ji, mooy day nekk petit majuscule. Boo xoolee bi mooy moom dafay daal dañ. Bu dee fii nii, boo xoolee taille bi mën naa ko wàññi, taille de police bi mën naa ko wàññi, mën naa ko yokk fii ba mu gën a rëy. Boo xoolee fii nag mooy mel ne comme kii bi, trait bi. Bu ñëwee fii nag mooy couleur bi, wala boo xoolee couleur boo ko liggéey fii nii ci kii bu ndaw bii nii, boo xoolee fii mën naa ko def mu nekk lan, couleur bu xonq. Xool exemple, ñu xoolee moo nekk nii, nekk couleur bu xonq. Waaye bu fekkee da nga cliquer ci flèche bi nii, nga ñëw fi nga def lan, dégradé. Dégradé mooy lan? Ngay boole ñaari couleur yoo xam ne benn bokk ak sa morom. Ma ñëw fii, ma cliquer bii nii, ma ñëw ma def ko mu nekk couleur bu vert, exemplaire comme bii nii. Yaa ngi gis, boo xoolee kon day nekk ñaari couleur, benn bi day nekk couleur bu vert, benn bi dafay nekk benn couleur boo xamee ne couleur bu kii lay nekk, bu xonq. Boo xoolee ñaari couleur la boole. Boo defee nag fii nii ci dégradé bi nii, boo neexee nga daal di nga la koy sori comme nii, nga xam ne boo xoolee capacité bi, boo xoolee fii ne xonq moo gën a dominé. Boo neexee nga def vert bi daal di moom it daal di dominé bu baax a baax. Boo neexee nga ñu bàyyi ñu daal di yem. Boo xoolee fii moo poussé nii mu noonu, moo poussé comme nii côté bi nii, moo war a pousse nii, mu c'est la même chose. Boo ci poussé rek, boo xoolee boobu moom mooy ëpp côté bu mu nekk. Même bu ñëwee fi tamit moom ci couleur bi moom li ñuy wax léegi moom it moo nekk noonu, angle yi tamit noonu, position yi tamit fi mu nekk. Boo xoolee bu la neexee vert vert bi day nekk ci digg bi, bu la neexee ñu nekk ci suuf, bu la neexee ñu nekk ci kaw. Yaa xool boo position bi nga bëgg a def, nga ko ci def. Kon fii nii yow dëgg Yàlla bëri na fi lool luñ fi mën a utiliser ci ay mbir yoo xam ne dañ koy soxla lu bare bare ci suñu ay texte bi. Waaye ngir bañ a yaatal, ngir bañ a guddal lool, moo tax daanaka duñ ci sori lool. Xam naa incha Allah buñ ñëwaatee wala boog ci yéen si yéen bopp sax, boo leen gën def ay kii, da ngeen gis comme taille de police fii nii, bu ñu ko yaatal fii nii, mu gën a dijji wala nii, yëpp da nga koy daal di gis ci bu ñu def fii di ñu def ay mbind ak yu ni mel. Kon bu ko defee nag def naa épisode 1. Kon li moo def, ma daa ko insérer ci 100 page, ma def ni exemplaire, ma daal di def clic fii, ma daal di génn. Bu defee nag mën na daal ñëw daal koy insérer fan nga bëgg mu feeñ fi. Kon dañu ma def fii, bu defee ni mel nii, mën naa koo ñëw ma teg ko fii, ma teg ko nii ci kanam nii, nga xam ne comme nii bu neexee rek ni mel nii nga daal koy nga daal demaat. Boo cliquer ci kaw nii, da ngaa bëgg mu wàcc nii, boo ko bëgg mu wàcc. Kon damay cliquer ci kaw texte bi nii rek, boo cliquer, moo cliquer nii, da koy indiwaat. Boo defee texte bi, bu fekkee ne fi nekk fi daa xaw a kawe, mën naa ko gën a wàcc, mën naa ko gën a wàccee, mën a xaar wàcc comme nii. Da ngay cliquer ci kii bi nii rek, ci flèche bi nii, mooy ci curseur bi nii, wàcc ko nii, moom wàcc nii. Boo ko bëggee wàññi, nga wàññi ko comme nii, nii mu gisee nii. Boo xoolee même suñu xoolee suñu fee mu fi feeñ, xam nga fu mu nekk couleur bu indi boo xam ne xëy na mooy gën a leer. Ci ginnaaw boo xam ne comme changé naa ko, nu may def rek, damay génn, ma ñëw teg ko fii comme ni mu mel fii baax na, wala ko fi bàyyi. Léegi nag li ma bëgg mooy lan? Mooy defaat boo xam ne dama ciy bind comme tey ji exemplaire bu ñëwee ba fii rek, maam bu jeexee fii rek ma jeex comme fii. Léegi li ma bëgg mooy beneen boo xam ne dama ciy bind musalsalu Yusuf, comme ni ñu ko joxe woon léegi seen bi jàll, mooy que ni moom booy bind fii arab day lànk. Kon dangay bind fii ren exemplaire, mu ñëw ci arab, ma bind fii exemplaire musalsal film Yusuf alayhi salaam exemplaire. Kon tey jii nii boo xoolee fi musalsal Yusuf, boo xoolee moo la copié woon nii ci côté bi nii, damay sélectionné bu mujj bii nii, daa def clic droit, daa def copier. Yéen a gis boo ñëwee fii nag, bii par maa bëgg nag mu nekk ci biir benn forme. Kon ma jël fii benn forme, benn rectangle, daa ko ci dessiné comme tey jii bii, comme nii, comme ni nga gisee ni ñuy def Magal Tuubaa wala nangam, ñu def ci benn dara, benn li ci li nga xam ne mooy mbir mi, ma def ko texte bi, ma def coller. Tey exemple comme nii. Léegi nag boo xoolee comme texte bi nii, maam arabe la, waaye boo xoolee comme li ñu bind fii léegi, gisoo fi dara loo xamee ne mooy wan arabe la. Kon nan ngay def? Mooy da ngay sélectionné li nga xam ne mooy sa kii bi, nga defee nga ñëw fii ne nga daal changé type bi, façon bi. Am na façon yu bari yoo xam ne boo ñëwee fii, ma ne xam ñëw fii, ñëw ba ci digg bi, léegi ñëw fii exemplaire fii, man xam ko mu nekk façon bi. Gis ngeen da boo defee, boo bàyyee rek, gis nga musalsal Yusuf alayhi salaam moo lay bind. Musalsal dafa gudd, Xaaral ma kii ko, daa koy wàññi, ngeen gis ko, nga xam ne lépp ñëw na. Comme tey jii nii, teg ko nii, léegi nii, ndax baat bi ñu bind daa gudd. Mën nañu bind rek film Yusuf, nan la day jox exemple rek pour ngeen xam ko rek. Bu defee nag daa ko teg nii, mbind mi boo xoolee leerut, mën na xam duggaat ci texte bi, daa koy sélectionné moom kese, moom texte bi. Benn bu ci nekk yaa xool ba gis bi nga xam ne moo nga bëgg a def. Comme boo xamee ne comme tey jii mën naa jël rek film Yusuf alayhi salaam, daal dagg musalsal bi. Bu defee boo xoolee moo nekk nii. Léegi nag musalsal bi moo bëgg a def mu nekk ci kaw kii bi nii, kii bu weex bi nii. Kii bu weex bi boo xoolee comme tey jii mbind mi ni mel nii, boo ko sélectionné, boo neex nga ñëw fii daa koy changé couleur bi. Léegi film Yusuf bi daa ko teg nii ci comme nii, exemple nii, wàññi kii bi nga xam ne da cee xaj nii rek. Defee moom boo xoolee moom mbind moo nekk nii, boo neex mu nekk bu xonq, yaa xool couleur boo ci bëgg a def rek nga daa ko ci def. Bu defee bu ma paree nag, pare naa ci kii bi, damay def nan, damay def nii rek. Bu defee ma di génn, boo xoolee moo nekk nii, man ma daa koy indi, daa ko teg nii. Dafay xoola boo neexee boo tegee nii, bu ñëwee mbind mi ak day bind, yéen a gis. Waaye boo xoolee dafa nekk ci suuf, feeñut baax. Boo neexee da ngay cliquer ci comme nii deux fois, mu daal di dugg, nga daal ko yéegal ndànk mu yéeg. Comme tey ji exemple, comme tey ji nii, ma yéegal fond bi, même kii bi mën naa ko changer, ma yéegal fond bi nii. Loolu mën nga yéegal rek mbind mi, yéeg nii ndànk, ma yaatal fond bi nii, mu gën a yaatu nii tuuti, daal di cliquer ci mbind mi, moom daa koy yéegal ba nga xamee ne dañ koy gis. Exemple comme nii, ñu gis même boo xoolee fii mi ngi feeñ. Boo ko bëggee yaatal moom mbind mi, nga daal koy yaatal ni ñu ko waxee léegi rek, moom ba mu nekk nii. Comme tey exemple comme nii, bu defee boo amee ay annonce ak loo bëgg a def rek, mën nga ko cee def ci kii bi. Même kii bi mën na ko changer fii, couleur kii bi, couleur kii bi, forme bi, daf ko benn couleur bu ñu bëgg mu nekk vert wala yooyu. Machine bi xam naa day xaw a sant jaxate. Bu ma ok nii rek, xool leen, boo xoolee fi ne bu fekkee dafa ñëw fii diggante bii nii, nga lépp fi muy lay bind. Waaye bu la neexee nga daa koy kii. Bu ko defee kon ginnaaw boo xam ne kon fi ne dañu bëgg mu nekk ci kii bi lépp, da ngay xëcc rek ba ko texte bi jeex. Bu ko defee même film bi diiran bi nga daw lépp musalsal Yusuf, film Yusuf alayhi salaam ni mel ne am fond bi, fond bu noir bi bu xaw a doomu taal mooy blanc bi. Ngay gis ne bu fekkoon ne da nga ko wàññi nag, kon boobaa fan la yam? Mooy que ne même épisode bii nii, bu ñu neexoon moom it ñu daa koy teg ci kaw. Tey jii ma jël épisode bii daa koy teg nii ci kaw, daa koy xëcc moom it, teg ko nii, moom day gën a feeñ. Waaye mën naa ko kii nii rek, ma kii ñu ko nii. Gis ngeen, boo xoolee moom moo nekk nii épisode bi. Bu la neexee nga daa koy gën a yéegal, ma yéeg ci kaw. Même diir bi daw yëpp moo nekk ne. Bu fekkee naa bëgg moom film Yusuf nekk ci kawam, ngay def nii, xëcc ko nii, moom daa ko wàcc comme nii. Boo ko wàccee daal di yéegal bi nga xam ne mooy épisode bi. Boo xoolee fi ne, boo ñëwee fii nii, gis ngeen, boo xoolee diggante bi bee da koy féete kaw, mooy que ni bii da koy féete kaw, ndax bii da ko ëpp moo tax. Kon il faut kon bii féete ko suuf ngir mu mën a feeñ comme ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee. Kon yaakaar naa lii mooy aju woon ci texte bi. Ngir bañ a gudd rek, xam naa incha Allah bu ñu ñëwaatee dañuy àggale texte bi ba tey, defaat ci yeneen ci xam moom mooy ñu koy animé yu ni mel. Di leen jégalu bu baax, lépp lu ci lënd ci suñu ñàkk mën a leer, lu ci leer ci ne tawfeex suñu Borom la. Wa maa tawfiiqi illaa billaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.